الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا بلغ رسالة القرآن وأدى أمانة البيان ونصح الأمة ومحو الظلمة وكشف الغمة عن هذه الأمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، من أجل النعم على العبد بعد نعمة الإسلام نعمة التوفيق للعمل الصالح، وأن الله يمد بأمر العبد ليدركها، ومع أنها نعمة فإنها لا يتم إلا بنعمة أخرى أعظم منها، ألا وهي نعمة قبول العمل، نعمة قبول هذا العمل الصالح. والقبول لا يتم إلا بشرطين، هما إخلاص العمل لله تعالى. قال تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحد. ثانيا، اتباع الرسول صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في هذا العمل. ففي الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها وأرضاها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Mbokk yi ci Yàlla, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, sunu xutba tey mooy xammu qubulil amal, mooy yittewoo nangu jëf. Ab jullit ci dundam yépp, li ci war a nekk yitteem mooy Yàlla nangu jëf yi muy def. Bépp xeetu jaamu Yàlla bu ab jullit di def, Yàlla sant ko ko, yonent bi jàngal ko ko nuñ koy defee, moom jullit bi lan moo ci war a nekk yitteem? Mooy bu jaamoo Yàlla ba pare, jaamu Yàlla gi Yàlla nangu. Wallahi, perte na àdduna, perte àllaaxira, koo xam ne ay jaamu Yàllaam Yàlla du ko nangu. Loola tax, mbokk jullit yi, xéewal bi gën a rëy ginnaaw lislaam, xéewal bi gën a rëy gi jullit am ginnaaw ba mu nekkee jullit, Yàlla boole ko ci xeetu lislaam, mu bokk ci umma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareelu xéewal bu ko Yàlla defal mooy Yàlla di nangu jaamu Yàlla am. Su jullee Yàlla nangu ko, su wooree Yàlla nangu ko, bu saraxee Yàlla nangu ko, bu jàngee Alquran Yàlla nangu ko. Bépp xeetu jaamu Yàlla bu mu def, Borom bi tabaraka wa taala nangul ko jaamu Yàlla yooyu. Wallahi, perte na aduna ak àllaaxira kuy jaamu Yàlla te Yàlla du ko nangu. Yéen samay mbokk jullit, jaamu Yàlla ji nit di def ak jaamu Yàlla bu mu mën a nekk, pour Yàlla nangul ko jaamu gi, fokk mu dëppoog ñaari charte ba ci ñett. Charte ba ci jiitu mooy yow mi jaamu Yàlla, sellalal jaamu gi. Jaamu gi na am ixlaas. Bu dee sarax la, bu dee koor la, bu dee jàng Alquran, bu dee julli, lu mu mën a doon ci xeetu jaamu Yàlla yi, fexeel soo koy def na nga ko sellal na Yàlla rekk a tax. Bul ci jéem a feeñ, bul wane sa daraja, bul wane sa maqaama, bul jéem a wane sa tolluwaay, nii nga mel wala yaa ki mën lii, déedéet. Defal jaamu Yàlla gi ngir Yàlla, ndax Yàlla nangu ko, ndax lépp loo def boo ci feeñalee leneen lu dul loolu, Yàlla du ko jël. Wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu ddin. Qala taala: faman kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahad. Borom bi nee na: santuma leen lu dul jaamu bii ngeen may jaamu, ngeen jaamu ma man rek, bañ cee boole keneen. Barki démb dama gis benn vidéo ci Facebook, Parcelles Assainies, imaamu Parcelles yi, benn politicien bu mag woo leen pour meeting. Ñu ñëw ci meeting ba, xam naa ne yàgg nañ fa lool, ndax imaam bi doon jël kàddu ñu koy jottali dafa ne kilifa galeen woo woon: noo ngi nii, bàyyi nañ suñuy jàkka, julliwuñu tisbaar, julliwuñu tàkkusaan, julliwuñu timis ndax yow. Mu nekk gàcce bu rëy. Waaye Sénégal moom gàcce diine du fi reyaate. Saa yoo defee benn musiba ci diine, say mbokk dinañ jóg dab dabaatal ko. Benn waaye woo ma ne ma: yéen imaam yi. Ma ne ko: tooñ nga ñu, tooñ nga imaam yi de. Waa jooju dafa wax rek daan ne ñun imaam yi, waaye est-ce que imaam la? Est-ce que ci imaam yi la? Ma ne ko beneen bi mooy est-ce que imaam yëpp la? Mu ne ma déggoo wax ji de, wax ji dafa grave. Nee na ñun imaam yi bàyyi nañ suñuy jàkk ndax xaalis, julli wuñu tisbaar xaalis, julli wuñu tàkkusaan xaalis, julli wuñu timis xaalis. Gee moo fa nekk ndax julli nañ ko. Est-ce que jotul ñu xoolaat suñu bopp, jëf yi ñu xool ndax Yàlla moo tax walla ñu xam ne lépp lu doomu aadama di def, su fekkee Yàlla taxul, da ngay perte. Borom bi nee na: fa man kaana yarju, képp koo xam ne leer na la, wóor na la, am nga yaakaar gu wér këng ne di nga dajeek Yàlla, liqaa rabbihi, bisa ngi ñëw, dinañ la yeew ba nga dëgër, ñu tëral la ci kanamu morgue bi, ñu ne Yàlla waajaangoog, innahu abduk wabnu abdik wabnu amatik. Loolu saa yu la leeree ne dinañ la ko wax bis, kon fexeel nga dajeek Yàlla ci daje bu rafet. Ku mu leer ne di nga dajeek Yàlla, lan moo war a nekk sa programme? Mooy fal ya'mal amalan saalih, na nga jëf jëf ju wér, jëf ju baax, jëf ju set. Jëf nag kañ lay wér? Jëf su wér su amul ñetti sart, jëf jooju du wér. Su yeboo mu nekk julli, bu yeboo mu nekk koor, bu yeboo mu nekk jàng alquran, bu yeboo mu nekk saraxe, loo mën a def, jëf ji bu amul ñetti sart yi, Yàlla du ko nangu, da ngay perte. Loolu tax ñun ci réew mi ñuy war di xoolaat suñu bopp bu baax ci suñuy jëf. Ñun yaakaar nañ ne fu ñu dajaloo rek tudde ko jaamu Yàlla, jaamu Yàlla la. Ay nit mën nañoo xëy léegi indi seen baas fii ci parking stade bi, indi seeni sabara ki seeni ndënd ki seeni rajo, di tëgg di fecc di wax laa ilaha illallah ba fajar jot. Ku leen romb lan ngay wax? Mooy ñii dañuy jaamu Yàlla, fekk ñooñu dañuy sonal seen bopp. Lu tax? Ndax jaamu Yàlla yi Yàlla di nangu, sart yi dëppoowul ak loolu. Beneen misaal, léegi li xew, phénomène bu bees ci Sénégal, ni day am doom rek war koo ngénte, nga dégg mu ne jouru sangam, man de suba laay tudd, suba la samedi laay tudd, mais damaa bëgg balaa ñuy tudd, balaa imaam di ñëw, ma wàcce alquran, ma jàng kaamilu alquran, su ma paree ñu doog a tudd. Xoolal loolu ni mu rafetee. Yàlla may la doom, c'est bien beau, nga sant Yàlla. Waaye ndax nga xëy ci jouru tudd bi nga wàcce kaamilu alquran, ndax loolu dañ la kaa dugal ci jouru tudd? Ndax dañ laa wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala borom xam-xam yi dañ laa wax ne tudd doom jàng kaamil alquran def cee ne? Tey loolu phénomène bu bees tax la ci Sénégal. Balaa ñuy tudd rek fa mu wàcc alquran. Loolu fan lañ ko jëlee? Saa yoo xëyee Sénégal di nga gis lu bees luñ dugal ci diine, lu bees luñ dugal. Temps yi dafa xam ngeen ne am na benn waat bu xewoon, barke Sayyiduna Muhammad ak barke laa ilaha illallah. Façon saa yoo xëyee di nga gis lu bees, duñu xam fu mu jógee. Te xam nga lu garaaw mooy ñi koy gis di ko dégg dañ ciy toog, au lieu ñu xam ne lii wéru baaxut, waaye ñoom tamit dañuy ñëw ndeysaan di ko def. Yàlla nu Yàlla taxaw. Mbokk yi ci Yàlla, jaamu Yàlla du wér lu dul mu dëppook ñetti sart. Ba ca jiitu wax naa ko mooy al ixlaas, sellal jëf ji. Jëf ji mu sellul ngir Yàlla, Yàlla du ko nangu. Moo tax Yonent bi alayhi salaam nee na ñett ñii ñooy njëkk safara. Ñett ñii: kenn ki da doon jihaad, kenn ki da doon jàng alquran, kenn ki dafa yoroon alalam di ci def lu baax. Ñoom ñett ñëpp bi ñu faatoo dekki, Yonent bi nee na Yàlla ne leen dem leen safara.
Xool leen jihaad, war sa fas, dugg ci yéeféer yi, di dóoranteeg ñoom, di dagg seeni bopp, di leen rey, ba kenn ci ñoom faat la, nga dee, nga dajeeg Yàlla, nga defe ne Yàlla lay fay, mu ne dama safara. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waa ji lu tax mu doon jihaad ba ñu rey ko, mu war a dem safara? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dafa bëggoon ñu ne jàmbaar la, wax nañ ko ko, jeex na tàkk, jàmbaar la, loolu la bëggoon. Xeexul woon ngir Yàlla, waaye da doon xeex ngir ñu ne jàmbaar la. Sellu ñu war a sellal yéen yi, war a sellal jubluwaay yi. Ki ñu daan jàngal, saa yu ñu daan doon suñu kaye, génn suñu kër jëm Yoof, bu ñu yegsee lal basan yi, génne téere yi, balaa dara di xew, def ñuy wax ne beesalaat leen seen yéene, lan moo tax ngeen jàng si, balaa ngeen di perte. Ndax diggante Géejawaay wala Dakar, ku nekk ci ñun fa nga jógee sori na, nga dugg ci oto yi, coono yi, nga yegsi fii encore, nga ñibbi ci ay loxo yi neen, perte la. Kon balaa ñuy commencé, yeesalaat leen seen yéene, lan moo tax ngeen jàng. Jullit dafa war di yeesal yéene jagal jamono ju nekk. Ar rasul salawatullah wa salaamu alayhi daraan toog ba caag mu ne: jaddidu imanakum. Qaalu ya rasul Allah, kayfa nujaddidu imanana? Qaala qulu la ilaha illa Allah. Ki Yàlla yónni woon ci ñun da doon toog ba ci yàgg mu ne beesalaat leen yéene yi waaye, ndax innama al amal binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Beesalaat leen yéene yi. Sahaaba yi ne ko: yow yonent bi, naka la ñuy beesalaat leen yéene yi? Mu ne wax leen laa ilaha illa Allah, mu beesaat ci seeni xol. Mbokk yi ci Yàlla, ñaareelu sart ginnaaw sellal mooy ittibaau rasul sallallahu alayhi wa sallam fi haada al amal, mooy yow mii jëf-jëf ci nga royee ko ci yonent bi, yonent bi jàngal la nuñ koy defee, nga jëlee ko ci moom. Foofu mooy suñu problème ñun. Nangu nañoo def jaamu Yàlla bu nekk, waaye nag yow yonent bi doo ñu ko won, ndax am nañ ci ñoom Samba ak ñoom Demba ak ñoom ak ñoom ak ñoom, ñooñu am na luñ ñu wan, loolu doy nañu. Mosoon naa leen wax ne am na benn jàkk bu ma doon jullee fajar, ma jékki-jékki ñu sëlmal ci julli fajar, ma gis paa bi muy dessiné, di dessiné ci basaa yi. Bu ñu paree ñu génn, ma xaar ko mu génn, ma ne ko salaamu aleykum, mu ne wa aleykum salaam. Ma ne ko damaa gis bu ñu jullee ba pare, bi ne asalaamu aleykum rek ngay rëdd ci siyaada yi. Mu ne ma waaw. Ma ne ko lan la? Mu ne ma dafa am benn biddéew bu ma doon dessiné, ndax diw moo ma ko waxoon ne su ma ko defee, ma def ko ci sama bakkan, damay fóon aljanna yawmal xiyaama. Ñooñu loolu la ñuy bind ay biddéew, ñenn ñi Allahu la ñuy def, ñenn ñi turu Muhammad, ñu nekk rek ak lañ leen jox. Ma ne ko waaw, léegi ginnaaw julli juróom, boo sëlmalee ci julli, loolu paa boobu jox la ak loolu yonent bi jox la, lan nga yaakaar moo ëpp barke ñaar ñi? Li yonent bi joxe ne bu ngeen sëlmalee def leen ko, wala jaamu Yàlla gi yonent bi indi mu ne na ngeen ko def, ak yow jaamu Yàlla gi la jox ne defal bii, ban moo ëpp tiyaaba ngeen yaakaar? Ban gémmiñ moo ëpp tiyaaba? Ban ñaan la Yàlla di nangu? Mu ne ma ah, xanaa bu yonent bi. Ma ne ko léegi noo mun a bàyyee bu yonent bi ngay def bi la Sàmba jox, bi la sa góor googu jox? Xalaat ci, dégg nga, waxuma nga bàyyi ko, waaye dama ne nga xalaat ci. Waaw, kon ñun ñëpp dañoo war a xalaat ci jaamu Yàlla yi ñuy def, ndax dëgg-dëgg ci yonent bi lañ ko jëlee. Moom yonent bi amul lu mu ñu nëbb, ndax bokkul ci sart nekk yonent ngay nëbb. Moo tax dafa bokk ci message yonent yi ñeent: jottali def cee bokk ak tabliir, jottali. Te yonent bi jottali na la, taxaw na Arafa daan ne xuzu anni manasikakum, jël leen ci man lu ñuy jaamoo Yàlla. Kon bépp jaamu Yàlla boo def rek jëlee ko ci yonent bi, da ngay perte. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu moo tax mu wax ci hadisu yaay Aïcha: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad. Képp ku jëf benn jëf te jëf bi jëfoo ko man yonent bi ni ma ko defee woon, Yàlla daf koy delloo. Wa fi riwaaya: man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa rad.
Képp ku sos ci mbir mi lu ci bokk, dañ la koy delloo. Ñetteelu sart, yéen mbokk yi ci Yàlla, mooy jëf ji nga def ko ci waxtu wi ko Yonent bi defee woon. Waxtu wi julli tisbaar kese la. Ku fi julli timis ak tàkkusaan kenn du la ak gee kenn du la ko nangul, ndax waxtu yooyu jotagul. Waxtu wi ñu toll, ku fi woor Ramadan kenn du la ko nangul. Aj bi jeex na, ku bàyyi ba nit ñi ñëwaat nga ni Màkk féex na, xaaral ma dem. Boo demee mun ngaa dem fi gaa yi dem yëpp ci place yi lépp, buñ la ko ubbilee mën nga kaa def, waaye ndax am nga aj Màkk? Ndax dafa am temps, dafa am waxtoom. Loolu tax ngeen gis yonent yi alayhimu salaam ñu sonn ñoom ñëpp pour lan? Pour ñu yittewoo Yàlla nangu seen jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla bu Yàlla nanguwul borom perte na. Omar ibnul Xattaab dafa seen labbe bi ci église bi muy yuuxu di yuuxu ci xërëm bi. Omar daal di jooy. Ñu ne Omar kii kaafir nga gis ko ngay jooy. Mu ne jooy ma lool de. Ñu ne ko lan ngay jooy? Mu ne sama xel dafa dem ci benn aaya Alquran. Ñu ne ko ban aaya la? Mu ne aamilatun naasiba. Gaa yi ne ko lu muy tekki? Mu ne sonn te doo fayee. Kii dafa sonn te du fayee. Mbokk yi, ndax ñun waa Sénégal sonn ñu te duñu fayee? Dañu xool tey li ñuy sonn ndax jaamu Yàlla la. Sénégalais loo ko gis mu sonn du jaamu Yàlla. Loo ko gis muy rey boppam di ci def ay milliards, ay millions. Misaal rek laa leen di jox, ujaaji Màkka yi ñi ci am na yoo xam ne ñu ngi ñëw tey. Xoolal nit jël alalam dem Màkk sonn ba pare ñibbi si yàq ko ci lan nganale. Fi nekk nii daanaka mbedd yi ay nag yi kese la. Kon ko néew na koñ booy dugg waxtu wi ba génn lu dul gis nga fa ay nag yu ñu takk. Luñ koy dee dañuy nganale. Ndax nganale hadis ñëw na ci, ndax ay Alxuraan wàcc na ci, ndax gis nañ fenn fu ko borom xam-xam yi jàngale ci téere yi? Waaye déedéet, mooy li ma leen wax rek, ñun chaque jour dañuy sos lu bees. Yonent yi dañoo yitte woon seen jaamu Yàlla ndax Yàlla di ko nangu ak salafu saalih. Fa haada Ibrahima alxalil alayhi salaam yabni alkaaba ma ibni Ismail wa huma yaqulaan rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Xoolal rek Ibrahima keroog bu muy tabax jàkka ji, Kaaba gi, moom doomam Ismail, ñoom ñaar leen doom moo doon seen yitte, mooy lii ñuy tabax Yàlla leen ko Yàlla nangul, ba ñu koy ñaan Yàlla, Yàlla leen ko Yàlla nangul. Kon yitte jaamu Yàlla, ab jaamu Yàlla lan moo war a nekk ci yitteem? Lu muy def mooy jaamu Yàlla gi Yàlla nangu ko. Ndax moom rek la, moom Ismail ak Ibrahim? Déedéet. Yaayu Maryama ngi nii, keroog ba mu tàllalee Yàlla ay loxoom di ko ñaan, mu ne Yàlla bëgg naa am doom, muy imraatu Imran. Gis na benn picc bu taxaw ndeysaan ci tàgg bi di sexal doomam. Moom mag la, amul doom, xelam dem ci, yéeneem dem ci, mébétam dem ci am doom. Mu daal di ñaan Yàlla ndeysaan, Yàlla, Yàlla mu may doom. Mu daal di ëmb. Waaye ba mu ëmbee, mu yëg ne ëmb na, dafa ñaan Yàlla tabaraka wa taala pour doom jooju mu ëmb, mu jox ko Yàlla kese. Yàlla nangul ko ko. Mu ne rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Gis nga lii yitteem mooy lii muy mébétal Yàlla, Yàlla, Yàlla nga may doom joo xam ne su juddoo dama la koy libéré, mu liggéeyal yow kese. Waaye fu mu mujj mu ne yow Yàlla, Yàlla nga ko nangul. Ibrahima bu muy tabax lan la wax? Yàlla, Yàlla nga ko nangul. Kii lu mu wax? Yàlla, Yàlla nga ko nangul. Kon hatta yonent yi alayhi salaam ak nit ñu baax ñi, seeni mbir yëpp mooy Yàlla nangul leen seen jaamu Yàlla. Wa kaana min du'aa'i nabi sallallahu alayhi wa sallam rabbi taqabbal tawbati waghsil hawbati wa ajib da'wati. Hatta sunu yonent alayhi salaam, lii mébétam ci àdduna yëpp ak ay jaamu Yàllaam mooy Yàlla nangul ko ay jaamam. Yow sama boroom, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, su ma tuubee nga jéggal ma, su ma defee bàkkaar nga raxasal ma ko ba mu set, su ma ñaanee nga nangu ko. Hatta yonent bi li doon yitteem ci àdduna yëpp mooy Yàlla nangul ko jaamoom.
Kon ñun lan moo war a nekk suñu yitte? Lu dul suñu jaamu Yàlla yi Yàlla nangu, te Yàlla du ko nangu lu dul mu nekk ci ñetti sart yi. Kon lan moo nu tere góorgóorlu ba ñetti sart yooyu ñu koy remplir ci suñu jaamu Yàlla? Bépp jaamu Yàlla buñ ñu waxati, wala semaine bii rek, comme ci campagne lañ nekk, façon ñaan bu nekk, jàng leen 100 kaamil. 100 kaamil fan la ñu mën a jàngee benn 30 secondes 100 kaamil? Yéen ñi ndax sa bopp la. Ñëw leen, gaañaa ngi commencé kaamil yi. Tey jàkka ji dinañ fi jàng 100 kaamil. Loolu fan lañ ko jëlee? Loolu ci bidaa yi la bokk. Dañu moytandiku yooyu. Na ngeen sotti ndox ci buntu kër yi, na ngeen jënd glace, ngeen teg ko ci carrefour yi, ndax dëkk bi sedd. Dëkk bi loolu seddalu ko. Li koy seddal mooy Yàlla. Dëkk bi li koy may jàmm mooy Yàlla. Allahumma anta salaam wa minka salaam wa tabarakta ya zal jalali. Allahumma anta salaam wa minka salaam wa ilayka yaudu salaam wa hayyina rabbana bissalaam. Loolu moom mooy dëgg. Waaye ay bidaa, ku xëy rek wax. Am na benn vidéo bu ma yónnee ci tukulóor, waa ji mooy mi hoyɗitinaama, mi hoyɗitinaama, mbaɗen saɗa kaja wa kaja oɗo kala baɗɗo ɗum e wuro ngo ma dañ jam, mo hoyɗitinma. Holmo jiiɗa e koyɗol on? Holmo neli mo yo addane koyɗol ngol ha aɗa hoyɗitine? Sa hoyɗi tan koko foti waɗede e diine. A hoyɗi kay ko an waɗi intéressé, kono a waɗani intéressé yimɓe ɓe. Koyɗol ma kay koye ma haaɗi, kono ya addan ɗum julɓe ɓe, mbaɗa ɗum audio ji, mi hoyɗi, mi hoyɗi. Sa hoyɗi, goɗɗo hoyɗi, goɗɗo hoyɗi. Enen fof mbiyen ko hoyɗa ko yo waɗe. Hoto paaɗen? Hoto paaɗen? Yal nañu Yàlla won dëgg, ñu wërsëgal ñu topp ko. Yal nañu Yàlla won neen, ñu wërsëgal ñu sori ko. Alhamdulillahi wahda, wala na'budu ghayra, mukhlisina lahu ddin, walaw kariha alkafirun. Ibadallah, sunu yaay Aysa radiyallahu anha nee na: sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an hadihi al-aya, wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila. Qalat Aisha: ahum alladina yashrabuna alxamr wa yasraqun? Qala: la ya bintu Siddiq, walakinnahum alladina yasumun wa yusallun wa yatasaddaqun wa hum yaxaafuuna an la yataqabbala minhum. Ulaika alladina yusaari'una fi lxayrat. Pour yittewoo nangu jaamu Yàlla. Yaay Aysa nee na damaa laaj Yonent bi aaya bi: yow yaa Rasulallah, ñi Yàlla di wax ne dañuy def li ñu war a def ba pare seen xol yi di jàq, maanaam bu ñu jullee ba pare dañuy tiit ndax Yàlla nangu na ko wala, bu ñu wooree dañuy tiit ndax Yàlla nangu na ko wala, bu ñu jàngee Alquran dañuy tiit ndax Yàlla nangu na ko wala, bu ñu saraxee dañuy tiit ndax Yàlla nangu na ko wala. Ñooñu laa laaj Yonent bi, ma ne ko aaya bi ndax ñooñu la? Ndax ñooñu doon naan sàngara, ñooñu doon sàcc? Ndax yow Yonent, ñii di julli di naan sàngara, ñii di julli di fen, ñii di julli di def nangam, xanaa aaya bi ñoom la? Yonent bi ne ko déedéet, yow doom bu dëgg, waaye ñii mooy ñi nga xam ne dañoo sell, dañuy julli ba pare toog di jooy, di ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla nangu. Dañuy woor toog di jooy, Yàlla ko Yàlla nangu. Yàlla ñu Yàlla wan dëgg, mu wërsëgal ñu topp ko. Yàlla ñu Yàlla wan neen, mu wërsëgal ñu sori ko. Qumu ila salaatikum yarhamukum.